Ak Maguette Diak, ñetti góoru pendanaari, ñetti góor yu ragalul dara. Samba Ndiaye mooy borom xel, góori mooy dafa saf xorom. Maguette Diak mooy borom pexe, bu ñu booloo kenn manu leen a taxawal. Dañuy daw ci mbedd yi, dañuy wër xaalis, dañuy jëfandikoo ay pexe ngir am lu ñu am. Sénégal xam na leen, police xam na leen, waaye ñoom dañuy raw ba soore. Les trois mousquetaires, ñoom la Sénégal di wax. Les trois mousquetaires, dañoo bari pexe. Les trois mousquetaires, duñu ragal dara. Thiès xam na seen tur, Dakar xam na seen doxalin. Guddi gu ne am na seen histoire, benn fan am na mbir yu metti, waaye xaalis mooy seen yoon, xaalis mooy seen xol.
Ma fille, merci beaucoup, jërëjëf. Vraiment kontaan nañu. Ndax xam nga ñun ay mag la, te mag du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla. Ñun ku ñu xam-xam ne ñun ñooy ñetti magu kees yi. Nit ñëpp jox ñu cër. Kon fa tabaarakalla, bu ñu ñëwee nga recevoir ñu nii. Vraiment dañ ciy bëgg, kontaan ci. Lii ma xol sedd na. Yal na la Yàlla bàyyi sa place.
Amiin, amiin yaa Amiin.
Yal na Yàlla taxaw. Yal na Yàlla sàmm.
Amiin.
Ndax liggéey bi yi teeru ay gan. Faaw nga am noo mel. Da nga war a am yar. Teggin nooy ñëpp. Mel ni xaal. Jox ñëpp cër. Te loolu wax dëgg Yàlla gis nañ ko ci yow. Ba nu meer wooloo daal, tabaarakalla, ba nu ñëwee dalal nga nu taarkal ba taalal nu climatiseur fu mu ne, alhamdulilah rabbil alamin. Yal na Yàlla doon ne taxaw.
Sama xale bi kan la?
Moom Cees la dëkk.
Ki doo xamee woo doomu Uray am la.
Rey an men xos.
Uray am.
Uray am xos. Ay waay ndeysaan.
Ah, kii suñu doom la.
Gis nga Samba. Macha Allah. Kii doon na waajuram waaye doon nay maamam. Kii macha Allah, boo demee ba Sokone, maamam nga fay fekk. Mooy wàllu bu mag ba. Macha Allah, kii doon na ay maamam. Te nag ni ko waxee Samba, noonu la demee de. Yaayam Uray an day jàmbaar di liggéeykat ne pos. Waaye nag bëgg monsieur le maire Babacar Diop. Uray an doon jigéenu maire. Yaayam Di ko ñaanal.
Ne gaynde.
Di ñaanal monsieur le maire. Bëgg ko lool. Taxaw ko lool. Jàppale ko. Kon kii, lii mu def nii, da koo war.
Kéwél du tëb doom ja bët.
Doom ja ndey ja.
Ah kay.
Man de bi ma dikkee xar kanamam bi ma ko ne jàkk, sama xol daa sedd.
Ah kay.
Ndax xam naa ne kii ku baax la. Ca fu baax la bokk.
Ah kay.
Kenn du bokk fu baax def lu bon.
Déedéet.
Lii nag lañ leen di doyee.
Kese.
Jub leen, jàng leen. Yàlla ma leen diplôme, ngeen toog fu ngeen war a toog. Bu ñu jógee fekk leen fa. Nga am yitte, am yar, ami teggin.
Ah waaw.
Macha Allah, ba pare nuyu sa yaay nag.
Tey macha Allah, ku ko teral Yàlla teral la.
Waaw.
Teral nga nu te Yàlla na la teral.
Dëgg la.
Yàlla na la teral.
Dëgg la.
Tabaarkalla.
Yal na la Yàlla yàggal mu ne.
Amiin.
Amin, amin.
Ba nga retraite.
Amin.
Incha Allah. Sa yaay fekk lépp. Barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Ah.
Jërëjëf papa, kàddu yi rafet na loolu, ndax mag moom buur la, te mag moom ku ko teral Yàlla teral la. D'ailleurs monsieur le maire woo na ma, wax na ma que ñetti magu Thiès dañ koy seet si tey. D'ailleurs yéen rek lay xaar nag. Un instant ma dugg ci bureau.
Xale bi yow baax waay, Déedéet, déedéet, xale bi yow baax waay, macha Allah.
Kéwél du tëb doom ja bët.
Donc baax waay.
Monsieur le maire, li nga doon xaar ak si nañ. D'accord papa. Ngeen yegg si.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Laqad jaakum min kulli Afrique.
Asalaamaaleykum salaam.
Asalaamualeykum monsieur le maire. Monsieur Diop.
Ah waay waay, suñu rajo Diop bi, rajo Diop bu ñu ñëw fa tey jala.
Monsieur le maire, jërëjëf.
Barke Rasulullah, monsieur le maire.
Ah.
Surtout Lat Dior bi. Lat Dior Diop.
Turu Joor Ndofane Fatim Ngay Calama Samba Yaasin gis jàmm kontu Samba ak day
Barke Saaxeeru Kajoor.
Ak sa.
Yow nii rek ay mën a mel. Sëtub Lat Joor nga.
Gelawaar nga, gelawaar nga, gelawaar
Gelawaar nga.
Ndey sëf la, baay sëf la, boo sëful jaaxal say mbokk. Bu tubu nee nag ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom kay moom.
Boo wootee xam nga ni dinañu ñëw. Boo wootee dinañu ñëw, boo wootewul dinañu ñëw, ñun magi Thiès.
Waaw.
Maa la wax loolu. Jërëjëf Diop. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Bi sa xel demee ci ñun.
Waaw.
Xam ne ñun ñooy démb, ñooy tey, te incha Allah ñooy ëllëg. Jërëjëf Diop. Bisimilah, ñëw nañu.
Ñoo ngi.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Maa leen wóolu woon tey fii ci mairie bi, ngir rek xam ni yéen da ngeen a nekk ñetti magu Thiès. Ñu am ci yéen wóolute. Ñu dëgmal nag benn programme bu mag a mag a mag, boo xam ni Sénégal wërgal këpp ñi ngi ciy xaar ñun Thiès. Président de la République nag amoon teranga. Xam ni ñun la ko def. Ñun la ko defal, ñun ñuy waa, ñun waa Thiès. Ñu war ko delloo njukkal. Delloo njukkal bi nag du lenn lu dul ñu mën ko teral, teeru ko, tatagal ko, waaye teeru it gan yi. Ndax Thiès ñëpp bët yi ñi ngi fi tourné. Liñ naan tous les yeux sont rivés vers cette ville de Thiès. Mu nekk nag une très grande ville, une ville historique, une ville de mémoire. Naa nag ñu war wane suñu bopp, war a wane dayo bi, dayo bu ni mel, war a sensibiliser Thiessois yi, ñu mën a xam li ñuy xaar. Parce que man damay faral di ko wax, je veux faire de Thiès la plus belle ville du Sénégal.
Wallahi Diop, wallahi moo tax ñu nommé le meilleur maire du Sénégal. Moom la ñu nommé meilleur maire du Sénégal, Diop.
Et de l'Afrique. Et àdduna sax la nar a doon.
Macha Allah, Diop.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah kay.
Teranga bi nag, président de la République bi mu waxee ni day délocaliser défilé national bi, en tant que maire de la ville de Thiès ak conseil municipal, dañoo bind lettre président, xamal ni ko Thiès pare na pour mën a recevoir défilé bi.
Ko wax.
Président de la République tamit yónnee fi ay ndawam, ñox ñëw xam ni am na lu ñu fi commencé tàmbali ko, muy liggéey bi ngeen gis.
Kay commencé nga bu yàgg.
Léegi Président de la République indi ko.
Lay Diop.
Bu ko indee nag, ñu am du ñëw rek ñu ne dañuy maaj, parce que fête nationale lañ wax. Te fête nationale warul am benn coloration politique.
Dëgg la.
Dañoo war a booloo nekk benn.
Dëgg la, lay dans l'unité.
War a ànd. Ku amoon dal koo xam ni amoon nañ xiiroo ak ŋaayoo, nga teg ko. Xam ni ñëpp ñu ngi ñuy seetaan. Ñu war a mën a ànd. War a mën a passé fête bi, nekkul maaj rek dem. Armée nation lañ wax. Am na yeneen activité yoo xam ni mairie ville initié na ko. Lu ci mel ni am na bu jàll muy colloque scientifique bu amoon a am solo. Rappelé ci histoire Thiès, waa rappelé ci magu Thiès comme yéen. Li ngeen doon.
Góor aw góor Diop.
Waaye tamit it tam ñu war a defal ay marche, randonnée pédestre yoo xam ni ndaw ñi dinañ ci sentir seen bopp, mu am thème. War a tamit jëm ci accueil président de la République, war a def marche, défilé, def concert, def activité yu baree bari yu am solo. Dañ leen di soxla. Ngeen sensibiliser ñu nit ñi. Xam nañ seen rôle. Donc loolu daal laa leen fi woowee woon. Waaye tamit dañuy rek xam nga boo santee nit liggéey daal, di nga am ci loo teg ngir mu mën a démarrer. Nag benn enveloppe la ngeen mën a daal liñ leen wóoloo ba teg ko seen loxo, ngeen mën sensibiliser Thiès gi yëpp, ñu xam ne am na lu fi xew, ñu mën ko ànd bokk liggéeyam.
Monsieur le maire, dooguma la, bu doon sunu sago dañuy défilé le 3 avril.
Waaw, bëggoon nañu ko.
Bu doon bëgg nañ ko.
Le 4 Bëggoon nañu défilé de.
sax yow. Bu doon suñu sago, le 4 dañuy défilé.
Waaye yéen am na ay anciens yoo xam ni dañu war a défilé. Xam naa ni yéen dinañ fexe xool.
Ci côté civil bi, waaw, côté civil bi.
Défilé à part, ñun ñetti magu Thiès.
Waaw, civil.
Défilé à part.
Waaw, xam nga yow Yàlla dogal na ci côté civil bi, école yi ak yooyu, yow yaa ko géré.
Waaw.
Léegi nag côté école yi ci kii défilé civil bi ci nga ñuy potoxal rek.
Waaw.
Ñun ñetti magu Thiès.
Yéen suñuy mag ngeen.
Bi ci des, xam naa ni am na sax ñoom nga xam ne ñoom sargal nga leen.
Waaw, médaille de la Thiès.
Médaille de la, waaw.
Waaw, président de la République la ko njëkk a takkal.
Médaille de la Thiès. Waaw, médaille.
Waaw, président la ko njëkk a tappal.
Tappal na ko ñoom Idrissa Seck. Ñoom góor gi kee Kanté.
Waaw, Isaaxa Daaxa Kanté.
Déedéet.
Daaxa wala Isaaxa.
Déedéet. Ay góor gu Souleymane Kanté.
Souleymane Kanté.
Waaw.
Bokk na ca.
Wax nga.
Ak ñeneen ak ñeneen. Jibi Jaañ moom parent.
Parent.
Ñoom ñëpp. Waaye maire yaa rafet xalaat.
Baax yaa rafet.
Yaa baax, yaa rafet xalaat.
Jërëjëf.
Jërëjëf Diop.
Loolu yëpp yéen ay mag yi Thiès ngeen. Bul def noonu waaye bul jooy, bul ndeysaan. Mas bu leen.
Ay Babacar Diop.
Gore rek, gore rek.
Babacar Diop yaa sagal.
Baax rek, baax rek.
Babacar yaa baax, yaa bëgg Thiès. Babacar yaa bëgg Thiès.
Yaa bëgg ñuy. Yaa bëgg.
Yaa bëgg.
Monsieur le maire. Xam nga lu tax ma jooy? Lu tax ma jooy ba gaay jooy?
Gore rek te baax.
Nguri. Lu tax ma jooy, monsieur le maire? Moo di nag ñoo fayul. Ndax 4 4 44 danoo xaar ñun ñëpp ñu yaakaar ko. Kaay gépp mobilisé wu. Bari kër yi dajaloo. Ne 4 4 44. Ñu tas suñu yaakaar. Kon tey boo toogee ba 4 4 66.
Six Yow monsieur le maire nga waxtaan ceeg ko président.
66 ñëw.
Waaw waay
Waay yaa baax waay. Yaa gore, yaa yaa rafet xalaat.
En tout cas Li ma leen doon dollil rek mooy seen xel na dal.
Alhamdulilah.
Ci côté médaille de la ville.
Alhamdulilah.
Nga xam ne ay mag lañ.
Waaw.
Ñu mel ni yéen. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Thiès nag dafa fekk ni am na ñu baree bari ñoo xam ne ñu ngi fi nekkoon. Moo tax it suñu xel fàttuwul.
Dëgg la.
Ñu ci mel ni yéen. Dinañ leen bàyyi xel. Am na yeneen i édition yoo xam ne dina ñëw. Li nga xam ni nag moom moo jàmp. Muy fête bi. Daal teg nañ ko seen loxo.
Incha Allah.
Sensibiliser bu Thiès.
Danañu sensibiliser dëkk bi yëpp.
Dëkk bépp.
Fépp fu ñu war a dem, quartier bu ne danañ fa dugg. Danañ wax ak imaam yi. Danañ wax ak kilifa diine yi.
Waaw.
Danañ wax ak kilifa aada yi. Danañ wax ak dawalkatu jakarta yi. Dawalkatu taximan.
Commerçant yi.
Élèves yi.
Fonctionnaires yi.
Commerçant yi, marché yi.
Jaay yi.
Fu ne dañ fa
Fu ne di leen fa dugg.
Ba ci galas dam yi kay.
Di nga kontaan. Thiès kay gépp.
Gépp.
Danañu xam ni.
Dinañ xam ne yaa yaa nu yeb.
yaa yaa xewla te yaa ñu
Soxo.
Jërëjëf.
Soxol na sedd Diop. Monsieur le maire, jërëjëf Diop. Jërëjëf. Jërëjëf Diop. Jërëjëf.
Jërëjëf Diop. Jërëjëf. Jërëjëf.
Samba ñëwal.
Genn waar
Ñëwal waaw.
Samba téyel enveloppe bi.
Genn waar genn waar.
Samba téyel enveloppe bi.
Genn waar.
Dañoo bari pexe. Les trois mousquetaires. Duñu ragal dara. Thiès xam na seen tur. Dakar xam na seen
Lii nañ ci wax. Waaw, enveloppe bi.
Waaw, enveloppe bi.
Waaw.
Xool naa ko. Chèque la.
Waaw, chèque la, waaw.
Chèque la, xam na
Ma xool chèque bi.
Xoolal.
Chèque la, mi ngi nii.
Gis nga ko.
Waaw.
Gis nga li ci ne.
Gis naa ko.
Léegi.
Waaw.
Problème bi mooy chèque moom banque rek nga ko mën a jëlee.
Waaw.
Xam na loolu kay.
Actuellement banque yi war nañoo tëj.
Eh, tëjagul. Ban heure banque tëjagul de.
Commencé na de.
Ok.
Waaw.
Léegi banque tëjul.
Waaw.
Léegi kon. Banque.
Waaw.
Jarul ñu fay dem ñun ñëpp. Man mën naa dem récupérer xaalis.
Non non.
Njaay.
Non non.
Mbagg ak mbagg, Ñu nag yow ba ci biir banque ba.
tànk ak tànk. Banque ba ko ñooy taxawandoo.
Ah, baax na, waaw, d'accord. Léegi xam nga nit ay nit bu ñuy ànd dañuy amante kóolute ci seen biir.
Waaw, ba tey. Waaw, moo tax ñu
Non, dama leen wax Yéen mënu leen lu ma leen wax ngeen d'accord, waaye bu ñu àggee ci affaire xaalis ngeen lu ma wax ngeen.
ñàkk ñu laa wóolu. Ñàkk ñu laa wóolu.
Waaw, d'accord. Léegi Léegi ce qu'on va faire.
ñàkk ñu laa wóolu. Waaw.
Xaalis bi.
Waaw.
Ni mu toll.
Waaw.
Bu doon sama sago.
Waaw.
Ñu créer association. Ñetti magi Thiès.
Waaw.
Wut récépissé, def assemblée générale, wut récépissé. Wut trésorier, am kees, jël genn wàllu xaalis bi dugal ko ci kees.
Keesuñu, keesuñu.
Defuñu ko tey, defuñu ko.
Keesuñu de, Keesuñu de.
Keesuñu. Assemblée générale nu.
Waaw.
Récépissé wunu.
Wunu.
Samba.
Ah, teg ci taabal ji.
Chèque bi daal ko ci taabal ji.
Pàcc ci digg bi.
Ñetti magi Thiès lan nga def ko ñetti parti.
Ñetti ñetti parti Thiès rek.
Ku ne jël yóbbu sa njaboot. Ñu waajal 4 avril bi.
Jeex na.
Loolu ngeen Loolu ngeen gis.
Loolu la. Waaw, loolu la.
Loolu ngeen gis.
Loolu la ñu gis.
D'accord, ok.
Te loolu la ñuy def.
Waaw, léegi nañ dem banque.
Nan dem banque.
Man dem.
Nañ dem banque. Kaay tuur ndox ma kaay.
Les trois mousquetaires. Duñu ragal dara. Thiès dina wax seen histoire. Thiès dina fàttali.